Leeral gisuma dara, Sëñ Tuubaa rek laa gis. Tey ëllëg xooluma fi dara, bëgguma fi dara. Sëñ Tuubaa rek laa gis. Moom lay wut ngërëmam. Fii ak këll këll këll. May wax ne yett rek laa soxla ci àdduna gi ak sama dund àllaaxira. Yett rek laa ci soxla. Yàlla moom loolu mu ci sama bopp dara yóbbu ma sama la. Kon maa ngi sàkku, maa ngi koy yelwaan njëggal ak yërmande ak njëggal. Noppi naa ci nag. Moom foofu rek laa yem moom. Waaye Sëñ Tuubaa laa mënut a ñàkk. Tey ëllëg bu demoon ba ëllëg ma am yërmande Yàlla, njëggal ci aw ma ngërëma Sëñ Tuubaa dara.
Sëñ bi nee na su demee ba ëllëg, maanaam bu demee ba yomal xiyaam, mu am ngërëmal Yàlla ak njëggalul Yàlla te amul ngërëmul Sëriñ Tuba ak njëggalul Sëriñ Tuba, loolu du dara. Allahu akbar. C'est te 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 ndege ne nit mën na réeree nii ba pare yow nga ni kilifa diine nga quoi. Non mais gars yi jaaxal nañ ma. Yéen xanaa xamoo leen ni Ibrahima alayhi salaatu wasalaam papaam day dem safara, mais waxantuma laak nag beneen mbindeef bu Yàlla bind. Yow Serigne Touba ajanaam leeragul di. Léegi yow koo xamante ne ajanaam leeragul dee na, Yàlla nee na kenn mënul defal kenn yomal xiyaam du dul sa ay jëf, sa ay propre jëf. Su fekkee liggéeyaloo sa bopp, Serigne Touba boppam la liggéeyal de, ak lu mu mënti liggéey boppam la, ci kontam la koy def, doo ci recevoir dara. Donc yow boo jaamuwul Yàlla, surtout lu nga wax nii, boo ko tuubalee soo dee Yàlla duma la. Lu leer naññ laa lay wax. Serigne Touba munul ci yow dërëm parce que moom boppam la fi nekkal, lu mu liggéey boppam la ko liggéeyal. Sëñ bi liggéeyal de, Yàlla fawul foluwul. Waaw, Serigne Touba moom leeru ko ni dina dem àjjana. Léegi nag yow nga bëgg a yaakaar si koo xamante ni àjjanaam leeru ko, nga ne noo Yàlla njërëm ak xaw ma ngërëm.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Kon ñu indi ay leeral ci waxi jaahil bi nga xam ne ñàkk xam-xam ak ñàkk yar la boole, te ñaar yooyu ñoo mën a ànd. Iza qallal ilmu zaharal jafaawu. Dèjà bi muy tàmbali rek waxal na Sëñ Muntaxa lu mu waxut, maanaam fenal na ko. Te nit ki nag bala ngaa commentaire ci ay waxam, au moins nga honnête daal, indi ay waxam comme ni mu ko waxee. Sëñ Muntaxa dane Yàlla moomam moom mënuma sama bopp dara, maa ngi koy yelwaan yërmande ak njéggal. Daan na nag bu yomal xiyaamee ma am yërmande Yàlla ak njéggalam te aw ma ngërëmal Sëriñ Tuubaa, dara duma ci saf. Yow nga ne sëriñ bi nee na bu yomal xiyaamee mu am ngërëmal Yàlla ak njéggalam te amul ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak njéggalam, loolu du dara. Xam nga yow da ngaa mën a wax lu du dëgg. Kon dèjà yow waroo woon a commentaire ci waxi jàmm, ndax yonent bi nee na ab jullit di fen, te fenal nga ko avant ngay tàmbali. Léegi nag lii Sëriñ Muntaxa wax mooy tawxiid ji gën a rëy. Loolu da loolu laa bëgg a leeral. Après nag ma ñëw ci say wax nga xam ne waxi dox la. Premièrement nee nga maam Aadama baayam ma ngi safara, xaw ma, astaxfirullah, maam Ibrahima. Maam Ibrahima baayam yéefar la. Ibrahima da ko woo ci diine mu bañ. Kooku noo koy comparé ak ab jullit? Xam nga lii melokaanu xawaarij la, maanaam ñi yonent bi waxoon ku dajeek ñoom nang leen rey, daa bokkoon ci seeni màndarga ñuy jël aaya yi wàcc ci ay yéefar di ko joxe exemple ci ay jullit. Maam Aadama, xam maam Ibrahima daa woo baayam: yaa abati inni xad jaani min al ilmi maa lam yatika fattabihni ahdika siratan sawiyan. Baayam bañ. Kooku kay yéefar la. Nan nga ko mën a comparé koo xam ne nii danaan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah?
Laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah.
Beneen bi nga wax waxi ku mën a kàcc, ku mën a fen, ba pare waxi ko iñaan, mooy nee nga Serigne Touba àjjanaam leeru ko. Déedéet, da ngaa waroon wax yow li nga gëm ci Serigne Touba ne àjjanaam leeru ko. Yow maanaam yow yaa gëm ne Serigne Touba àjjanaam leeru ko, mais Serigne Touba moom àjjanaam leer na ko ndax da koo bind. Dane raafaxani ilal jinaani jiima wala sibaaya sosi xarra jéem, buy dugg àjjana day ànd ak ñett. Loolu moom sax jarul ma la koy firil. Feneen mu ne man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa aqdimuhu ila duxulil janna. Gis nga, dama koy liggéeyal ba baa muy dugg àjjana. Loolu laam-laam meewu ci. Yow nag boo ko gëmul neel gëw ma ne Sëñ Tuubaa àjjanaam leer na ko, waaye mënoo taxaw position jàmbur ne àjjanaam leeru ko. Loolu ay fen la dèjà, te ab jullit du fen ñaar. Beneen bi nga wax nag ne lii bu ko sëriñ bi tuubut, Sëriñ Muntaxa bu ko tuubut, bu demee Yàlla duma ko. Kon nga yow xam nga li Yàllay def bu ëllëgee. Sëriñ Muntaxa nag lii mu wax tawxiid dëgg la, maanaam dane bu demee ba yomal xiyaam mu am njéggalu Yàlla ak yërmandeem te amul ngërëmal Sëriñ Tuubaa, dara du ko ci saf. Loolu mooy li wér, parce que ngërëmal Yàlla mooy li gën a mag, te ngërëmal Yàlla daa am nuñ koy sàkkoo, mooy da ngay nangoo jaayante. Laxad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka, gis nga, taxta shajarati. Yàlla dafa gërëm saxaaba yi ngir dañoo jaayanteeg yonent bi. Jaayante googu nag day woy, moom la Sëriñ Tuubaa woote, Sëriñ Muntaxaa jaayanteeg moom ba pare. Yonent bi ne képp ku dee te jaayante woo, yow ci jaahil nga dee, maanaam laataa lislaam di ñëwul la fi nekkoon mooy diine ceddo, yow ci nga dee. Léegi nag loolu laay indi laaj la ci yow sa xalaat, yow koo jaayanteel? Ndax Sëriñ Muntaxaa moom dafa jaayanteeg Sëriñ Tuubaa, te jaayante Sàkku ngërëm Yàlla ne wa ridwanullahi akbaru. Te yonent bi ne képp ku dund ba dee te jaayante woo, yow dee nga deewug jaahil, maanaam dee nga ci ceddo, deewoo ci diinay lislaam. Loolu ma ngi ci Saxiixu Muslim. Boo demee ci Saxiixu Muslim kon xadis 1851, dañoo jëlee ci Naafi mu ne jaa Abdullah ibnu Umara ila Abdullah ibnu Mutia xiina kaana min amril xarrati maa kaana zamana Yazid ibnu Muawiyata. Ci jamono Yazid ibnu Muawiya, digganteem ak waa Medina la fa xewoon, ñu koy wooyee mbirum xarra. Dégg nga, Abdullah ibnu Umar dafay ñëw ci Abdullah ibnu Mutia, dégg nga, fa xaala Abdullah ibnu Mutia ne itraxu li Abi Abdirahman wisaadatan, mooy indil leen ko njegenaay daal, maanaam fu mu toog. Fa xaala inni lam aatika li ajlisa, mu ne ko man de ñëwuma ngir toog, ataytuka li uhaddisaka xadisan samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, damaa ñëw ngir wax la xadis boo xam ne nii maa dégg yonent bi mu wax ko. Xadis bi mooy man xalaa yadan min taaxatin laqiya laaha yawmal xiyaamati la xujjata lahu. Képp ku nocc sa loxo ci topp, maanaam nga lànk bañ a toppaate, comme ni ko yonent bi diggee, maa ngi leen di dénk dégg ndigal ak topp ndigal, usikum bi taqwallaahi, maa ngi leen dénk ragal Yàlla, wa samaay ak dégg ndigal, wa taaxati, dégg nga, wa in ta'amara aleykum abdun abasiyun, donte ab jaama leen jiite bu dëkk Éthiopie sax, yonent bi nee na maa ngi leen di dénk ngeen topp ndigal tey dégg ndigal, te loolu la yoonu murid woote. Yonent bi nag nee na képp ko lànk nag ne doo toppaate, laqiya laaha yowmal xiyaamati laa xujjata lahu, boo dajeeg Yàlla yowmal xiyaam doo amu lay. Looloo tax Sëriñ Muntaxa wax ne bu yomal xiyaamee mu am njéggal ak Yàlla ak yërmandeem, ndax njéggal ak Yàlla yërmandeem ab mooy ko te Yàlla sax mën na ko am, ndax Yàlla moom inna laa gafuurun rahim, waaye daa am lu ñuy sàkk lu gën a rëy, te mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te ngërëmal Sëriñ Tuubaa mooy ngërëmal yonent bi, mooy ngërëmal Yàlla. Nee na dara du ko ci saf. Yonent bi teg ci ne wa man maata, képp ku dee, ku faatu, wa laysa fi unuqihi bay'atun, te yow sa doq gi jaayante nekku ci, maanaam jaayante woo kenn, comme ñun murid yi niñ jaayante ak Sëriñ Tuubaa, Tijaan yi jaayante ko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ñeneen ñi def noonu tariixa yi. Nee na képp koo xam ne nii faatu nga te jaayante woo kenn, comme yéen ni ngeen koy defee, yow booy bii nga xam ne jàngoo xam nga dara, maata faatu nga miitatan jaahiliyatan, deewug jaahil, deew goo xam ne nii du deewug lislaam, maanaam deewug ceddo. Léegi lii la Sëriñ Muntaxa wax, kon moom dafa firi xadis bi, mooy da ngay nangoo jaayante, nangoo topp, nangoo sàkku ngërëmal ki nga topp, parce que ki nga topp moom yoonu Yàlla la wane. Moo tax Sëriñ Tuubaa nga dégg ma ne inna lazina baayahu rasula bi xidmatin xad baayaxul jalila, ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg yonent bi ci nangoo xidma, mooy dégg ak topp ndigal, ñooñu day xat ca dëgg-dëgg baayaxul rasul, baayaxul jalila, Yàlla mu màgg mi lañ jaayanteel. Te jaayante googu comme que maanaam ulama yi ñoo fi doon yonent bi, te Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Ku jaayanteeg moom yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayanteeg moom ngërëmal Yàlla ngay sàkk, te ngërëmal Yàlla, Yàlla nee na moo gën a màgg lépp lu ñuy sàkk. Moo tax Sëriñ Muntaxa ne kon lu dul loola safu ko. Léegi yow mi nga xam ne jaayante woo kenn, nga xam ne da ngaa nar a dee ci jaahili, yow booy bii nga xam ne jàngoo, amoo xam-xam, amoo yar, maa ngi lay laaj xadis bi lan moo ciy sa xalaat yow, lan moo tax wuti woo koo jaayanteel bu yomal xiyaamee nga mën a amu lay ci kanamu suñu borom? Parce que yonent bi nee na képp koo xam ne nii toppaate woo, bu yomal xiyaamee doo amu lay ci kanamu Yàlla, te boo jaayante wut dee nga ci jaahiliya. Kon lii la Sëriñ Muntaxa wax, kenn mënu koo dindi. Wahaabis yi nag dañuy coow di fen ak comme yow booy bi xaw ma dañ laa yónni xaw ma. Léegi bu dee xam-xam nga bëgg a wax, da ngay ubbi téere yi nga ne Sëriñ Muntaxa lii mu wax, bu yomal xiyaamee bu ko tuubul Yàlla duma ko. Léegi waxal lan moo tax Yàlla di ko duma, ubbil téere nag nga wax ñu fu ko Yàlla wax wala fu ko yonent bi wax. Bu dul loolu rek da ngaa war a tëj sa gémmiñ gi te xam ne diine ji wax dëgg Yàlla am na problème ba ku mel ni yow di ci wax, di ci joxe xalaatam. Kon loolu moo nekkoon li may indi ci leeral, di wax ne ñii cuuj yi jarut ngeen leen di déglu, ndax amuñ xam-xam, amuñ yar, te ñaar yooyu ñoo mën a ànd. Ñu ngi santaat bu baax Sëñ Muntaxa, di ko ñaanal suñ boroom yokk aw fanam. Gis nañ lim liggéey ci yoonu murit. Yàlla na am ngërëmal Sëriñ Tubaa, yàlla na Sëriñ Tubaa kontaan ci moom, yàlla na ko Sëriñ Tubaa puukare woo yomal xiyam. Jërëjëfe borom Tubaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.